Nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Nee naa dama la koy waxaat, nee naa la dafa am ndax vidéo yi dama koy effacé, du ma ko effacé. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Bàyyi naa mu seet, d'accord, mais vidéo yi du ma ko effacé. Jàmbaar, dañ doxal ba ci kanam.
Léegi yow bàyyi nga mu sedd, la moo tax doo ko effacé, coach?
Mais lu tax ma koy effacé? Du sama téléphone lan, maa ko jënd.
Waaw, mais nag mais kët.
Waaw.
Xam nga tey jii nii, maanaam xam nga la mooy waral gars yi di la ko ñaan loolu noonu.
Mu Sekk, yow def ci code, Sekk def ci code, yow danañ waxtaan après, def ci code. Jàpp ci.
Nekkul lu yow, waaw, yaa ma gën a xam quoi.
Def ci code, yow comprendre naa la, mais def ci code. Boo déggee lu tax may wax loolu, dama bëgg a xam ne altoppe yi da ngeen di doon altoppe, yem ci altoppe, jënd billet ngeen def dem stade, rien de plus. Ñun bu ñuy wax ak mbër yi, yéen a ngi nelaw. Da nga gis nag sànq nit yéeg léegi ne la waaw, ah pël nangam saaga pël, chaque jour ñu wax téléphone. Damay répété waat encore, pël toq pas mal de ñoo xam ne nii su mu waaji chaque jour dañuy wax téléphone, du tay rek de. Kon gars yi nañ demee ndànk dal. Yéen Gàmbi ngeen di toog, xamoo leen Bakary, toogoo leen ak Bakary. Pël bi ngeen di défendre tamit yéen a ngi koy défendre te xamoo leen ko sax 100%. Mais pël bi wax ak Bakary, Bakary xam na pël, pël xam na koy Bakary. Keroog bi may défendre fii pël ci seen TFM bii, kenn waxuma. Lu tax génnoo leen ma kaas? Lu tax saaga woo leen ma moment boobu? Ndax ça fait votre affaire. Léegi nag Bakary bi taxaw waxut, tudd tur, problème am. Gars yi commencé di saaga Bakary nu mu leen neexee, ba pare bëgg Bakary bàyyi lu motif te yéen a ngi may saaga nday matin, midi, soir. Fu ngeen ko teg? Nañ leen wax dëgg te Yàlla tax. 3 ans yi ma nekk ci làmb di wax technique tactique, chaque jour ñu saaga ma nday, defal may vidéo, te amul kenn koo xam ne mi ngi yor micro taxaw ne pourtant Bakary mi li muy wax làmb
Am na yu bëri moom jarul déglu quoi, billahi wallahi.
Non, ne Seck, coach moo war a moytu yooyu gars yi di ko envoyé mu koy jàllaleeg yooyu ak ñu koy Taxaw taxawaay.
Non. Non, waaw.
Jàmbaar, yow yaa ngi wax comme si ça fait septième fois wala huitième fois. Jàmbaar, yaa ngi wax comme si ça fait sept huit fois. Xam ngeen da ngeen wax des fois ngeen amplifier, bu leen amplifier. Lii ça fait un mois et demi ma yoroon ko ci man, un mois et demi waxtaanee nañ ko fii ci TikTok bi, man ñoom Seck ñuy waxtaan ñii di kaf di fo di may wax.
yooyu ngay wër na
Léegi dama la koy waxaat pour ñu bàyyi mu sedd, damay répété waat. Wuyu ma, année ren bi làmb ji jubal jub jubbanti mooy benn. Ñaar, mbër da ngay entraîner par la force, promoteur da ngay respecter mbër par la force. Déglu ma bu baax, déglu ma rek, reporter rep, billaay wallaay wa taala ak sama bakkanu doom laa lay wax. Reporter boo dematee jëli mbër bay boo nga laaj ko ci entraînement am, bañ koo wax ne ko diw wax na la lii wala diw wax na la lii. Loolu man maa ko wax.
Kon léegi yow daal man daal coach, yow daal man daal coach
Léegi Seck, yaa may dégg, Seck?
Waaw, Naar.
Seck, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Waa léegi yow Bakary, bu la ci jëlee ci suuf ne ko lii na ko croix bi si ki tey da ci génn ba set wi ci du cëram, waru cee dugg, waru cee wax.
Yow fekk nga koy fataleel, yow Bakary sa doom pourtant sa gaañ la.
Non, sama gaañ la, sama gaañ la, mais Seck sama fils la, moom sama fils la. Fo yor ba mu toll nii mu toll.
Matar, xaar ma yokkal la ci leen, xaar ma yokkal la ci leen. Léegi gis nga reporter yi yor micro.
Waaw.
Promoteur yi nga xam ne ñoo yor seen site internet, par la force fii ak semaine prochaine foo mu yokkal leen seen fay par la force.
Bakary, Bakary.
Xam nga yéen da ngeen caaxaan, man dama leen wax ba encore dama la koy wax.
Bakary, xam nga ci lan nga war a njëkk a génn? Xam nga Bakary, ci lan nga war a njëkk a
Man daal génn ci la motif la motif yi génn ci rek. Man boo ci génnee
Daanu bu yomb dootu fi am. Daanu bu yomb dootu fi amati.
Wax ji du génnal ci la motif de. Bakary ci yi muy wax la war a njëkk a génn. Ay da ngeen di def lii par force, Bakary.
Non, da ciy génn.
Par la force, man maa la ko wax.
Barki yonent Yàlla Barki alquraanu karim. Ba déglu li ma la wax, déglu li ma la wax.
Par la force dañuy entraîner par la force.
Waaw, déglu li ma la wax, déglu li ma la Bakary, Barki alquraanu karim laa, barki alquraan.
Neex leen mu naqari leen. Par la force.
Lii ngay wax nii nga war a njëkk a génn, comme li la gars yi di wax naan lii du sa cër. Dama lay wax ne la fii ñu nekk nii Sénégal la, dëkku gaynde la, yàpp bu bees la ñuy lekk. Lii bu xëyoon tas si àdduna bi yëpp, lu ñuy waxtaanee une semaine la naan kii ñaaw vidéo, kii lii, après dañuy jàllaat ci kii dee na wala kii am na doom, dañ koy génn.
Mais naa la xamal ñaar rek, mobile ñun si làmb la kii yow kii mobile gars yi si làmb lañ nekk de. Lii lu ñuy waxante la de, adversaire boo mën di am si sa làmb laa la wax nii, ñu génneel la ko, tegal la ko.
Waaw, dama lay wax ne la Seck
Non, bu loolu Seck, loolu nga wax dëgg la. Seck, loolu nga wax dëgg la
ak loolu bokkul.
Loo xamante ne côté boo xamante ne nii Yàlla na Yàlla musal ñu. Xam nga li ma la wax nii ba lii nga xamante ne nii maanaam bu mës a waaw yow gaan.
Mor Kassé.
Ay adversaire lañ, ay lamb lañ, dañ koy waxanteeg dañ koy lii fii. Dama lay waxal ne la loo waxal nit ci noppam nit dégg na lu ko gën a
Jeex na te moom mu xam ni maanaam lamb dafa bokk si lamb.
Mobile.
Voilà Seck. Voilà Seck.
Man côté boobu laa Ñuy waxee ak moom quoi.
Yéen a ngi soog a ñëw nag.
Léegi man daa am lu may laaj.
Moom tey jii nii moom dafa bokk ci lamb, moom tey jii luy defar lamb rek, luy defar lamb rek la war di wax.
Waaw, ñu dégloonte gars yi, ñu dégloonte affaire bi kii na de.
Mobile man li ma wax dafa leer, d'accord, damaa bokk ci làmb ak bokk ma ci làmb, waaye dama ne mbër bu ndaw bu xaw a mag ba yemamaay ba ca topp ba ca toppaay ba ci VIP buggutumaa gis daanu bu yomb, entraîné par la
Jaxasoo na de.
Loolu musoo ko bëgg gis.
force. Waa léegi déglu ma rek, ma defal ndànk, bàyyil ma daane, bàyyil ma daane. Jàmbaar, xanaa déggoo leen li mu leen wax? Dama ne daanu bu yomb laa bëggut a gis ci làmb ci entraîné par la force. Promoteur bu ma di gisati mu toog attaqué moroomu promoteur am te jàppale wu ko ci làmbam, dootu ko defati. Benn ngi noonu. Ñaareel bi.
Bu dee promoteur bu ci bokkul.
Waa déglu ma rek, déglu ma. Ñaareel bi.
Moom mu lim ñi ci bokk ak ñi ci bokkul.
Déglu ma.
Kii.
Ñaareel bi, reporter, déglu ma, reporter bu taxaw xalab beneen télé, reporter am dootu ko defati. Benn ngi noonu. Ñeenteel bi mooy nañ leen yokkal seen fay te par la force. Promoteur yi dégg nañ ma, gars yi yor site yi dégg nañ ma bu baax li ma leen wax leer na. Am na ñoo xam ne envoyé naa leen ay vocal ñu dégg bu baax li ma leen wax, bañ na ma waaw Bakary, yaa ngi comprendre. Léegi nag bandi bandi lu ci TikTok bi la ak ci YouTube bi, waaye liy wax ci suuf ci téléphone xamante nañ.
Xam nga gars yi léegi maa ngi naa leen Bakary vrai baga la, mais kii yéen xamu leen Bakary sax. Barke Rasulullah xamu leen Bakary.
Otage la jàpp waa làmb de Bakary.
Non, kii vrai baga la.
Gars yi otage nga leen jàpp de.
spécial Moom mooy Bakary.
Sawaay Cheikh.
Waaw, léegi nag xam nga lu ma bëgg Bakary, yaa ngi
Bàyyi leen yi ñuy wax nii naan ay otage nga jàpp gars yi. Cheikh, barki Alxuraan laa wax, liñ ko war a wax ak yëpp li ñuy wiiri wiiri mooy li ko Matar Gueye mii di wax. Lii ngay doo ci wax.
Non, man wax naa ko loolu Loolu du STM. Man moom man wax naa ko loolu.
Xaaral ma ñëw rek.
Moom kenn xaaru ko foofu.
Xaaral ma ñëw rek. Waaw, xaaral ma ñëw rek. Wax ji muy gudd muy gàtt, mu bugg ko dégg mu bañ ko bëgg a dégg, mooy doo ci wax ba kenn naw la ci, doo ci wax ba kenn bañ la ci. Comme li nga wax Séntu woo ku la ci bëgg ku la ci bañ, mais dama lay waxal ne nit ku nekk dafa am fu ñu koy xaar.
Du ci am, du ci gagné dara.
Ay dañuy yokk salaire yeeg dañuy yokk lii. Man
Bu leen ma xaar fenn, man soxlawuma ñu xaar ma fenn. Ndax yegg naa bu yàgg.
Waaw, xaaral rek ma ñëw. Xaaral ma yeggal.
Damaa yegg bu yàgg, soxlawuma ñu xaar ma fenn. Waaye li ma la wax, dama ne la entraîné par la force, yor reporter posé question. mbër ci wàllu entraînement.
Bakary, génneel sa yi nga nekk nii, génneel sa yi nga nekk nga nekk ca la nga nekkoon.
Jàmbaar, du ngeen ma bàyyi da ngeen ma bàyyi, da ngeen ma bàyyi de.
Duñ la bàyyi de, duñ la bàyyi, duñ la bàyyi de.
Billaay mën kaay, mën naa leen devancer fii kay bu ngeen bëggee léegi ma défier leen fi léegi. Dama ne barki Yàlla da nga gis mbër muy entraîné par la force, reporter boo xam ne bu demetee question yi muy posé, seetlu leen ko.
Waa
Dernier reporter yi yii di ñëw, seetlu leen ko bu baax laa leen wax. Question yi danañ ko professionnaliser.
Daal man daal coach Bakary gars
Question yi danañ ko professionnaliser.
Lenn de laa lay wax, lenn laa lay wax.
Reewande gu métti doo nga ko jàpp nag. Reewande gu métti doo ko jàpp Bakary.
Matar Gueye.
Waaw.
Lenn daal laa koy wax, man mobile bu ma demee di reporter dem ci site internet ji boo fa 25 000 du Bakary moo ma yokkal bu ma gën a lee. Man mobile bu ma demee ne mbërum làmb laa décidé pour doon mbërum làmb, ñàkk sama ñàkk jomu ne du ma entraîné, nu ma neex laay defee sama carrière, moo may soññ.
Ba Bakary tax may entraîné.
Damaa bëgg maanaam bu amee beneen méthode bu muy yaree mu teg beneen bu bokkul ak bii.
Waxi wolof ngeen di wax rek.
Damaa yor sa lii, da ngay def lii par force. Loolu Sénégal weesu na foofu. Am na ñoo xam ne dama lay waxal ne la xam nga àjjana
Déggoo li ma
Bakary, sa yi nga nekk génn ci.
fa la bët yem. Àjjana foofu la bët yem. Boo leen ne par force di nga def lii ma dugal la fa, ñu ne la bugguma.
Jàmbaar, waxi wolof ngeen fi wax. Dama ne waxi wolof ngeen di wax te da leen a yàgg a rey, waaye li ma lay wax du dañ. Dama ne par la force entraîné, neex naqari da ngay entraîné.
Bakary, génne sa yi nga nekk, génne sa yi nga nekk.
Xam naa bu baax li ma leen wax.
Grand Matar, Grand Matar, may ma wax coach Bakary.
Waaw.
Coach Bakary, maa ngi lay bégg baax coach Bakary. Dama lay ñaan rek, dama lay ñaan ngir jullit ak moroom ma. Xam nga yow da ngaa am profil boo xam ne nii nekkul profil loolu quoi. Yow maanaam da ngaa liggéey si donte yàggoo si làmb, man ngoo nee nga 3 at xaw ma nga def si làmb bi ngay commencé wax quoi, mais da ngaa liggéey si làmb. Yow li ngay wax nii saa nga wax ko mbëri dinañ entraîné, maanaam yow saa bu mbër bëree ba pare bu daanoo dina dégg loo xam ne bu dee mbër bu am jom la, même boo ko waxul dara dina entraîné. Kon jarul nga koy sax
Matar mii de yàgg naa kaa fekk mu daanu ba tas, Matar mii Thiès.
Kon jarul nga koy biral sax loolu noonu, mais dama lay ñaan rek ngir jullit ak moroom mi, ah, ngir jullit ak moroom mi.
Barki Yàlla, kii rek laa bañ.
Matar Gueye Thiès, Matar Gueye daan na nag, waaye tamit daan nañ ko de sama kanam man. Yàgg naa ko seetaan.
Waay waay Waa làmb kan moo daanu wut lan laay laaj gars yi, kan moo daanuwul ci làmb?
Ñëpp a daanu. Ñëpp a daanu.
Bakary.
Waaw.
Grand Matar champion la.
Matar Gueye, yaa ngi fàttaliku ba nga daan waaja loxo bi dam nga naan wuy sama ndey rey naa ko, yaa ngi koy fàttaliku.
Man li ma bëgg a xam, mobile.
Naa ko wóor na Yàlla kii jéb naa ko.
Waaw. Bakary, Bakary, xanaa gisoo grand Bakary ak mafia bi ci ginnaaw.
Daa dóor waaju mboot de, daa dóor waaju mboot loxo
Gisoo ko ak njaboot gi ci ginnaaw.
Matar Gueye jàpp, Matar Gueye jàpp bopp bi naan rey na, naan rey na waaj.
Mais Seck, photo bi yaa ngay fàttaliku, Seck.
Mais Matar Gueye, Matar.
Waaw.
Tubéy bi nu mu tudd, tubéy bi?
Jëngal.
Tubéy bi mooy jëngal.
Jëngal la woon.
Tubéy bi mooy jëngal, jëngal ngi noonu.
Coach Bakary mi di wax ci làmb, mën na bëre wala mënul bëre?
Amul dara. Ngeen ko
Non, man la bàyyi la, bàyyi, mën naa bëre de, barke sëñ Ba, mën naa bëre.
Waaye kii daa mën a bëre, kii ma gis ko ci ay Vidéo yi école muy jàngal gars yi.
Mën naa bëre de. Yéen ba xaa déglu ma, baal ma histoire Bakary, xool, xaar, xaar, xaar ma Bakary. Mbambara la juddoo. Fa la defe booy Cees la de. Moo leen gën a nekk waga yéen ñëpp, wax naa leen ko rek.
Bëre waay, kii wax ci làmb mënul bëre waay.
Waga la def, waga,
Jàmbaar, dinaa la xamal benn affaire. Xaaral ma ñëw, dafal ndànk, dafal ndànk, ma wax ko moom moomu naan mënuma bëri, d'accord, wax
dëgg ma jël, ma am ku ma jël fii waay, maa après maa ngi lay lonkaat.
D'accord, waaw.
Génne ma, génne ma, génne ma, man damay soog a wàcc nii, damay sangu tëdd nelaw. Gars yi, maa Seck, maa leen Seck, yow envoyé ma sa numéro ci sama kii bi, dégg nga, TikTok bi.
Ma ne ko mënuma bëri, mënuma dara ci bëri, wax dëgg
Seck, yaa ngi may dégg wala Seck dafa génn?
Non, coach, mën nga bëre nag, da ngay joxe xam-xamu bëre, mais daal lu ma lay ñaan en tant que frère, en tant que grand frère quoi, nga bàyyi lépp mu sedd te maanaam Fi nga nekkoon nga nekk fa quoi.
Mobile, mon frère, ciao ciao.
Waaw, ma ko
ngay analyser.
Fi ma nekkoon, gars yi ñoo la fa bàyyiwut wala bàyyiwoo leen ci xel.
Non, dinañ la fa bàyyi ngay analyser, di wax si làmb, di wax mbëri. Yow mbëri da ngeen di ñaax mbëri, ku lay dégg rek day rey boppam entraîné saa nga wax ko dara. Man daal foofu laa bëgg nga ne ngir Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, siyaar naa leen.
Dangu, naka mu, lépp jàmm?
Mor Kassé.
Doomu dangu, yow maa ngi sa vidéo.
Waaye génn ko, man cagala.
Mais ziar naa la Dangu, tey gëj naa laa gis de.
Mor, maa ngi nii kër si Bakary.
Waaw, doomu dàngu, ñu ngi ziar de.
Xaj bu dee bi
Kër si Bakary, kër si Bakary, yëngal nga àdduna kër si.
Pourtant gars yi ñoo yëngal seen bopp rek de pourtant.
Kër si.
Waaw.
Kër si baal yooyu waaye wala boog.
Bilaay, gars yi ñoo yëngal seen bopp. Man pourtant Yàlla xam ne defuma dara de. Coow li kay dañ ma ko wékk rek waaye.
Waaw, mais yow gars yi dafa am fuñ la xamee muy xam-xam bu sell.
Bàyyiwuñ ma ko, dañ ma ko bàyyiwut de.
Déglu ma ñëw rek kër si, ñun dañ lay déglu, dañ lay suivre, dañ lay déglu. Donc dafa am game buñ la xamee te yow aussi gentleman nga, xam nga, yaa ma gën a xam, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ rek. Waaw, yow jugal ci yooyu, ñu doxal ci làmb ji. Waaw, fi mu nekk nii ku wax dëgg rek, mbër yëpp seen xel, seen mbokk yi sax seen xel dalatul.
Mais lan moo tax seen xel dalul Dangu? Ko deful dara sa xel war naa ñàkk a dal.
Non Bakary, man Mor Kassé, man xam nga la laa gëm ah.
Waaw.
Ñun ñëpp ay mbër lañ te ay doomu aadama lañ aussi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay mbër lañ, ay doomu aadama lañ. Lépp lu dal si njabootu làmb suñu kaw la dal. Buñ ci bokkee, buñ ci bokkul. Te lu bon moom kenn yéenewul ko fi kenn, même kër si Bakary mii di wax nii, wax jee bari rek, mais lu bon kenn yéenewul ko fi kenn. Kenn yéenewul ko fi kenn. Yaa ngi dégg? Te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ku si nekk fii sa àdduna am na looy nëbb, lu ko loo bëggul kenn xam ko. Ku si ne ñun ñëpp ñu nekk ci laay.
Dëgg la.
Waaw, te aussi xam nga comme ni ñu ko waxee rek, ay gentleman lañ. Ku si boxamul yaa ngi yëy.
Waaw, loolu leer.
Waaw, donc nag nañ ko def affaire de men rek.
Doomu daagu.
Waaw, kër.
Non, na xel yi
Naa la wax benn baatu wolof.
Bu leen tiit. Affaire yi gars mooy loolu.
Doomu dàngu, ma ne Poto mu biir néeg.
góorgóorlu rek.
Poto mu tool ak poto mu penc bu gën?
Bakary, poto bi def ko biir néeg.
Kon jeex na. Léegi poto mu biir néeg boobu nag moo tax may wax, moo tax ma ne na gaa yi tegg seen tànk. Foofu laa waxee. Xam nga dama ne man ñëw ma ne nangam. Léegi bi ma gaa yi commencé défier laa ne leen mooy xam nga Abu génnoon na fi di wax, ma ne ko Abu, pourtant boo ma défier dama koy génn. Téléphone laa ko woon ne ko jàmbaar, boo ma défier léegi ma génne ko. Moom bi mu gisee, xam nga lu ma ci tegal. Su waa ji maa ngi lay attaqué, mais comprendre moom sax lal moo tax ma lay attaqué, comprendre toon. Léegi dama ne mbër yi, surtout booy ndaw yii, entraîné par la force wala tàkkusaan bi ngay daanu moog vidéo bi ànd. Xam nga foog ngay comprendre benn affaire. Mënoo ne ci làmb ne yow professionnel nga, bëgg nga ñu jàppale la, bëgg nga ñu tëggal lay làmb, ñu jox la avance, nga dem ut sa appartement, jënd say molli, jënd say vodka, Ànd ak xale yu jigéen ñi bépp un mois et demi bi, dernier mois bi ci des nga ne yaayee làmb ji daa met daa dafa jafe. Nañ waxante dëgg, loolu du état wu professionnel.
Waaw, mais Bakary.
Waaw.
Xam nga am na yoo xam ne aussi comme ni ñu koy waxee rek, lu dul dëgg du yàgg. Te fii kenn loolu li ngay wax ni ku ko mënti dund aussi naxoo kenn, sa bopp koy nax. Ku ko mënti def aussi, comme làmb dafa am ay réalité, ñun ñëpp xam nañ ko. Sport sax laay wax, dafa am ay réalité, dafa am yoo xam ne àndu tax sport.
Bilaa wallaay.
Te lu dul dëgg moom, képp ku si mënti gaa, maanaam suñu borom sax, dama lay wax leen, suñu borom su lay suturaal ba si yàgg daf lay wane. Maanaam def lu baax rek am solo, mais yow Baye Fall nga, yow dafa am fu ñun ñëpp fuñ la fekk ndax sax xam.
Non, foofu ñu ngi ñëw année bu bees bi. Yow xool, imaginel yow doomu dàngu, année bu bees bi, promoteur yi yaru, reporter yi yaru, di posé ci làmb, mbëri di entraîné, làmb yi di durer plus de 7, 8 minutes, amateurs yi di ko bégee, gars yi di ko supporter, loolu dara daq ko.
Mais kët li ngay wax noonu yëpp dëgg la, mais comme ni may wax rek, njuumte day am, amaana aussi ñi si bokk Yàlla rek xam. Ñun soxla ñu xam sax ku ci bokk ak ku ci bokkul, parce que comme ni ngay waxee, ñun ñëpp si njabootu làmb la ñu bokk, te lépp lu dal si njabootu làmb bu ne, bu dalee suñu kaw ci làmb la dal, bu daloo ci keneen aussi ci làmb la dal. Te yow Baye Fall nga, comme ni ma la waxee rek, gentleman nga aussi, loolu nga mas a incarné, loolu nga mas a won nit ñi si jëfin, si waxin. Donc yow.
Non, mais man na, non, côté boobu moom man na, waaw, wax naa ci Bécaye Mbaye ba pare, wax nañ ci côté boobu man na, mais c'est juste, xam nga, comme li may waxaat, nee naa leen cas bi gën a critique, pourtant gars yi caytuwuñ ko ba tey de.
Mooy ban coach?
Xam nga moo tax ma ne la gars yi dégluwuñu vidéo bi.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo yàkkamte ba dagg lu motif bi. Dama lay wax ne leen dafa am xale bu jigéen bu ne ma dafa am lu ñuy woowee VIH. Est-ce que yaa ngi comprendre li may wax yéen? Est-ce que comprendre ngeen li may wax?
Waaw.
Ma ne demal nga dem leen ngeen testé wu ji avant ngeen dem di tëdd ak seen jabar yi. Pourtant li ma wax dafa leer, pourtant loolu social la. Moo tax ma leen contexte social laa doon waxee, mais nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mais ñoom lu motif bi rek lañ dagg dugal ko, affaire yi wër ku ne di ci wax. Pourtant li gën a am solo mooy xale bu jigéen bii ne dafa amee VIH ndax dañ ko diagnostiqué hôpital. Léegi waa ji du dem testé ji wu ji, affaire yi jeex quoi. Ma loolu jaaxal na ma quoi, mais kenn bëggul wax ci loolu. Lépp lu ñuy wax rek mooy lu motif, lu motif, lu motif, lu motif.
Waaw, kër gis nga ñun suñu rek suñu réew bi dafa am ay réalité. Xam nga lan mooy réalité yi pour dire vrai? C'est-à-dire ki fi mujjee wax lu baax wala ki fi mujjee jëf lu baax, kenn xamu ko ci ñun ñëpp. Mais nag ki mujjee def lu bon ak ki mujjee wax lu bon, kooku mooy Mooy yenn coow li.
Mooy yenn coow la. Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Comme yow, man fi may comprendre fi ngay waxee mooy wax nga loo xam ne tey ji lu positif la, mais am na côté boo xam ne aussi lu négatif la, mais nit ñi dañu jël lu positif li teg ko fële, lu négatif li ñu siwal ko, parce que sénégalais loolu moo leen ñor, mooy lu bon.
Mais loolu laay wax nag, moo tax ma ne bu fekkee ne lu négatif li la ñuy wax, ma nee naa leen est-ce que dégg ngeen moom mu tudd tur? Déedéet, parce que kenn ku ne xam nga sa bopp. Ñi ma jotoo woo caytu ma, dama leen wax carrément. Ñi nga xam ne nii damaa yor seen numéro, dama leen koo tëmbal. Moo tax dig waxuñu, kaasuñu. Xam nga moo tax may waxaat toujours, nee naa leen li ma mënoon def naa ko, li ma bëggoon a wax wax naa ko. Léegi nag ñoom ñoo ko jël di ko joxar bente ci seen biir. Ñenn ñi di daw, ñii di woote mobile, ñii di woo fi mobile de. Xam naa ne sonn nga jamono ji.
Nga may yàpp nga naan may sonn nga. Waxal nga wax rek génne ma ci.
Mobile kenn aw la fi, seytaane nga yow boy, yow mobile seytaane.
Kii daf may yàpp ci boppam dem tay la ma ba pare naan ma ndax sonn nga.
Yow seytaane nga yow mobile yow.
Yow moom bu ma jotee sa bos naa ko dugal yow sa bopp nga
Waaye dugal, boo dugalee rek ma dugal sa bos. Sëñ bi wax naa man cagalaa.
Ah, salaamaaleykum, ziar naa leen.
Waa léegi nañ bàyyi lu mu tëf, nañ wax leneen waay.
Yow xam nga tax nga nan bàyyi lu mu def, nan wax Mor Kase, maa ngi lay ziar bu baax a baax, naka jàmm ji?
Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm.
Moom du sa kurus gu rëy doo ko tekki. Màggal gi jàll.
Yow Dafal ndànk ngay jéem a teg xel nii di jéem a ruube nii.
Yow Thiat, Thiat, jël naa la de, mais sa affaire bi dafa rejeté quoi, Thiat.
Mais mu Seck, maa ngi lay ziar. Dangu, maa ngi lay ziar de.
Ñu ngi dolli ziar Modou.
Mamadou, maa ngi lay ziar, gëj naa laa dégg.
Maa ngi lay Waaye man daal maa ngi nii rek nekk ci kurti kurti.
Sama waa ji, naka moom?
Maa ngi ni nga am jàmm.
Alhamdulilah.
Bakary, ñëw ma fii. Yow xam nga ni yow maa ngi yow guerre la.
Yow xam nga ni guerre la, mais tey du bisu guerre. Déglu bu baax li ma lay wax. Demal la, mënoo dugg ci làmb, ñëpp naw la ci làmb, nga am ay valeur ci làmb.
Bakary day yëg rafetu Samba la rek.
di wax Làmb, di dund làmb, wax ci lu kenn mus taw.
Da wàcc fu la neex de.
Wax def ci lu kenn mus ta ñeme def ba nga toll ba fii ñëw fii naan da ngay jéemoo teg leen loo xam ne ñun gëmuñ ko. Boo fi jéemee dof dof ba def fi ay erreur nii, man moom ñi lay njëkk a bàcc laa bokk. Xam naa ma bala du la wàññi dara, waaye am maa moom sama bopp dama lay baax. Amul sax xaaral moom tuñu.
Non, yow
def nekk ci li nga war a nekk, génn ci li nga nekk, te nga wax ji wax yi nga gas ba mu suul na di nekk ci leneen ku la ci waxati sax nekk nga ne ko génn ma ci loolu, jeex na jeex.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.